Tey dañu dajaloo fii doon lakk ay produits yoo xam ne dañ ko génnee woon ci marché bi. Produits yi nag, depuis 8 mois ñu ngi liggéey ak sama équipe bi nekk sama ginnaaw, ci nga xamante ni commissaire Diouf moom moo leen dirigé ak ay contrôleur am. Ñoom ñoo doon def liggéey bi, ñoom ñoo saisir produit yi ci boutique yi, ci marché yi ak bépp endroit bu ñuy jaayee. Parfois sax ñu romb ci mbedd bi nit mu yore produit, ñu gis ne lii kat jaaduwul, ñu nangu ko. Donc ñoom ñoo def liggéey bi yëpp. Ñoom, c'est à tout leur honneur. Ñoom ñaan vraiment ñoo dem ci le terrain, ñooy liggéey, ñoo indi lii lépp ngeen gis nii. Toll na loolu nag mat 10 tonnes de produits yu ñu indi nii. Mais 10 tonnes yooyu am na meew, am na boisson, am na ay canette, am na farine, am na sax xorom, sel iodé boo xamante ni xorom ne amul iode. Donc divers produits la yoo xamante ni dañ ko saisir sur le marché parce que soit seen date de péremption yi dafa jot, wala dafa nekk ay produits yoo xam ne c'est pas conforme à la législation. Parce que 10 tonnes de produits la. Waaw, tonne produit moom au minimum 500 000 ngay calculer. Dellu na ginnaaw parce que bu ñuy ñëwee fii en 2017, dañ fekkoon tonnage bu bëri, ñu ne ñu 6 mois lañ ko jël. Que équipe bi fi nekkoon vraiment defoon ci liggéey bu set, bu rafet. Ñun aussi bi ñu ñëwee, ñu topp ci loolu, boole ci sensibilisation bi. Li ngeen di gis nii, commerçant bi du ñu fekk ci moom rek 100 bouteilles yi, déedéet, dañuy jël ñett ci kenn, ñaar ci keneen. Donc pour refléter rek ni ñuy wëree dëkk bi, ni ñuy maayee dëkk bi, xamante ne boutique fu mu nekk ci Thiès, fu mu sori sori sori, agent yi dinañ fa dem. Parfois ñu dem ci benn dëkk bu sori boo xamante ne bu ñu fa demee ginnaaw ci àllu kii Kayaar, ci biir a biir, dem fa fekk fa produit bu périmé depuis un an. Nekkete commerçant bi xamul woon sax périmé na, mais bu ñu ko jëlee mosul am résistance, dañuy nangu. Bu ñu waree fay alamaan, ñu fay amende. Alamaan yi 10 000 la commencé ba 3 millions. Bañ ko déggee, comme ñëpp dañoo jóg fépp fu ñu xam fu ñu jaayee alcool, nga xam ne dañ leen sans recensé. Boo demee gouvernance ak préfecture, dañ fekk liste ba. Ñu romb sax ñooñu, dem ba ci clando yi ñuy dégg ci dëkk bi. Fu ne bu ñu fa demee, duñ fa fekk mbuus yooyu ñuy wax, mbuusu alcool yi yu ndaw yooyu. Amul usine bu koy defar fii ci Thiès. Usine bi fi nekk di defar alcool, dem nañ fa, suñu collègues yi sax jógee Dakar ñëw def ko à l'improviste, ñëw bett leen, dugg seen magasin yi, xool, vérifier tout, gis ñu fa benn lu niroog mbuus. Parce que defar alcool ci mbuus, machine yi koy defar dafa am chaîne de fabrication. Boo ko monté wul, mënuloo ko defar, du lu ñuy defar ak loxo. Donc tey ji bu ñu fekkoon sax chaîne bi koy defar sax muy fonctionner, dañuy xam ne kon dañ koy defar di ko nëbb, mais chaîne boobu sax existé wul. Donc mën nañu wax ni usine defaru ko. Ñi koy wax aussi nañ jàpp ni am nañu jënd alcool bu nekk ci bouteille 1 litre bu yomb boo xamante ne mi ngi ci marché bi. Bu ñu duggee seen ruq, daf ko ay mbuus di ko séddoo seen biir, ay kaasu à jeter. Xale yi dañ leen di bett ba tàyyi ci mbedd yi, ñu gaar seen ñaari jakarta di waxtaan, yor seen butéelu bière wala ñu yor seen butéelu alcool di ko séddoo seen biir. Loolu nag kenn mënu ci dara, parce que consommation d' alcool terewuñ ko Sénégal, lu dul boo xamante ne amoo 18 ans. Yow xase ba majeur, am nga droit jënd ko, nga naan ko, na nga ko jëndee fi nga ko war a jëndee. Kon boog bu ñu waxee ni def dañ koy am ci dëkk bi, ñun gisuñu ko, ñu ngi koy wër ba tey, te buñ ko déggee dañ ko seet. Xaaruñu ñu wax ñu sax fii la nekk, dañoo wër ba sonn. Yéen tamit boo leen gisee fenn, muy askan wi, muy yéen journalistes yi, jël leen mbuus bi rek ngeen présenté ñu ko, parce que am nañ ay moyens wu egg ba fañ koy defaree.